Phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25, incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Walay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam, incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Seetaan noonu ngeen Bébé Diène muy adversaire u Baye Mandione pour le 13 août, incha Allahu rabbi. Ñu ci ànd ak Jamaïcain, borom Jam Production. Bébé Diène mi nga xamante ne dégg ngeen ko, mu ne dafa nekk Bango Père Kairé sas ko benn mission, mu nar a nekk mission commando, mooy mu daanal ko ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandione. Waaw, ginnaaw ba nga xamante ne dugg na Soumbédioune, daan fa Boy Kairé aller retour, moom Bébé Diène nag mi nga xamante ne moom mooy doom Boy Kairé, nee na moom mooy fomp ay rangooñam. Ñu ñëw fii Maris, fekk ko fi muy entraîné. Ngeen seetaan entraînement yi. Baye Mandione Dalifort, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Ndione Seydina Mandione, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla di julli Seydina Mohamed, maa ngi sant di gërëm suma ñaari waajur, di ñaan Yàlla sama borom teroon ak yéen ak képp ku ñàkk waajur ak fépp fa jullit nekk rek nekk mel fi. Maa ngi la ñaan Yàlla sama borom Yàlla tàbbal àjjana ci barki Seydina Mohamed. Tabaski ji ñu jógee, ñu ngi baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla sama borom may nañu fekkee déwén yu bëree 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 bëri. Sénégal, Yàlla wàcc fi jàmm, wàcc fi salaam, wàccal fi kilifa yi diine yi, kilifa aada yi ak mboolem jullit yi fi nekk yëpp, ak ñi nga xam sax duñu ay jullit, Yàlla wàcce leen ko barki Seydina Mohamed. Loolu ni tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah.
Jërëjëf Baye Mandione, ñu fekk la fii ngay entraîné. Ah, ñu gis Baye Mandione moo xamante ne dafa mel dafa jël engagement ci combat bi nga xamante ne moom la war a bëre digganteem ak Bébé Diène. Comme ni ma ko waxee, yaakaar naa ne seetaan nga sa adversaire ci entraînement yu métti métti yoo xamante ne nekk na ci moom tamit, ay coach am teg ko ci. Combat bi des presque 25 jours, mu voyagé di wane ne combat bi am na lu mu ko jaral moom. Yow tamit Baye Mandione, lan nga ñu moo xam mën a wax ni combat bi moom la jaral depuis bi mu taxawee ak léegi?
Waaw, may sant Yàlla bu baax rek, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di doole sant Yàlla suñu borom, parce que man sant Yàlla suñu borom rek moo ma war, parce que am na samay moro yu bari yoo xamante ñoo nekkandoon ci làmb ji ma ak ñoom, bëree noonu bëree noonu ba defandoo lu ne, te tey ji wax dëgg Yàlla kenn déggatu leen. Daanaka mën naa ne bàyyi nañ bëri sax ñu bëree bëree bëri, xam nga. Kon nag su ma ci nekkee ba léegi nii, dama koy sant Yàlla suñu borom, te xam ne du sama njàmbar, du sama dara, liggéey bi Yàlla su ndimbal Yàlla suñu borom la ak sumay ñaari waajur. Mouhamed Lamine, maa ngi nuyu suma adversaire bu baax a baax, nu tuddee sax?
Xamoo ko?
Bébé Diène Kairé. Ah waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla sama borom defal ko wér, defal ma wér, defal ko promoteur bi ak mboolem julit boole tere, incha Allah rabi. Mais Yàlla suñu borom mi nga xam moo yor ndam, ma ñaan Yàlla sama borom may ma ndam ci kawam, ñu xool leen, incha Allah rabi. May sant Yàlla nag. Ma war Lamine, dafa am message moo bëgg a lancer bu ndaw rek, parce que doomu aadama bu nekk, Yàlla moo ñu sàkk, moo nu moom ñun ñëpp, te jullit bu ne jullit mooy mbokkam, yaa ngi dégg? Te ñu ñëpp ci làmb la nekk, nan ko rafetal moo gën, ndax kenn ku ne da nga bàyyi métier yëpp ñëw dugg sa làmb, yaa ngi dégg, ngir teral say waajur ak képp ku si Yàlla boole. Da ngay teral ba teral ñoo xamul. Su ma de sama bopp laa xam, damay teral ba teral ñoo xam xaw ma leen. Kon kooku da nga ko war a ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla jàppale ko, ndax lu muy gën di am rek di ko gën a bokk ak doomu aadama yi. Mais ay doomu aadama yoo xamante ne tey jii ñu ngi seenu koñ, tekkiwul dara fan dëkk, dara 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 dara. Boo amee combat ñu jug façon yàq bu nañu koy yàq ngir yàqal la, te yow mi ni yàqal, njariñ mi nga amal say dëkkandoo, amal ko sa famille, moom amalu ko famem, amalu ko dëkkandoom. May wax ne nag man Yàlla suñu borom moo ma sàmbal boppam, dama tarbiyu samay waajur. Billaahi wallaahi taalaa, Mouhamad Lamine, sama papa dañuy toog mu may ñaanal bay jooy, mu jug daw génne néeg bi pour muy leer. Sama waajur bu ma jur dañ doon toog mu téye sama loxo di ma ñaanal booy arangooñam di génn. Billaahi wallaahi taalaa, Yàlla ma dim ku teg sa bàmmeel, ma jug daw génne néeg bi. Sama yaay daf ma doon ñaanal di ma ñaanal ba mu nekk: "Yaay, bàyyi li ngay def, juróoma man rek."
Mu ne waaye da nga maa yërëm, billaahi wallaahi tallaahi. Ma ne ko yaay, bàyyi li ngay def, juróoma man rek. Mu ne ma bu juróoma la man la, mais da nga maa yërëm, bàyyi ma, da nga maa bëgg. Te tey sama papa jiitu ji na, sama yaay jiitu ji na. Sama papa am message moom mujjee avant mi génn àdduna. Mu ne ma muñal te li nga jàpp nekk ci, bu la kenn découragé loo, bu la kenn découragé loo. Mu ne ma damay dégg chaque jour ngay wax ni Sëñ Touba nee na jafe-jafe boo gis, boo ko gëmee, gëm sa bopp, xam sa bopp, après ay xéewal ma ki topp muy jàppandal. Sama papa ne ma baat boobu Sëñ Touba di wax, damay faral dégg nga koy wax sa émission. Mu ne ma baat boobu ne sa biir dënn, te wallaahi moo ne sama dënn. Loolu Sëñ Touba waxoon ne jafe-jafe boo jàppandal moo ci ne moo ne sama dënn man Baye Mandione. Te gëm naa ne noonu lay demee incha allah rabbi. Bébé Diène, man naa wax ni tax doomu Sénégal mu ngi jógee ba Guinée Bissau ñëw fi, Pël Fuuta la.
Fi la juddoo.
Ah, fi la juddoo, waaye fi la juddoo. Kon ñu ak moom, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Sport moo ñu boole, lamb pour ay quelques minutes rek. Man du ma noonam, du sama noon, mais affaire da nga teg lépp si respect quoi vraiment. Tey su ma neexoon du ma bëre ak moom, ñi ma bëreel bëriwul ak ñoom. Yaa ngi dégg de, maa ko fi victoire foofu. Te Sénégal nan bàyyi xel leen, nit ku nekk da nga koy séddal jikkoom, mais nan bàyyi saltel bi te xam ni fii ñu ñëppaa ci bokkam, ay doomu aadama lañ, si Yàlla suñu borom lañ jógee. Yaa ngi dégg, damay faral di wax, ma dégg benn waay koroog, benn mbër bu dëkk caare yi, mu ne man de samay victoire samay défaite bu ñu tolloo woon, ma samay doom duma ma xaw ma lan ak lan ak lan. Yaa ngi dégg de, ñu nekk Baye Mandione dafa am combat, mu ne pat loo koy ñaanal, mu noppi ne du ma ñaanal. Ñu nekk am mbeddam dafa am combat, mu ne am mbeddam yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñu nekk Reug Reug dafa am combat, mu ne Reug Reug yàlla na ko Yàlla may ndam. Tey combat bi tey kooku moo tax may rey sama bopp, billaahi wallaahi taalaa, lu ma entraînement dama koy xeeb ndax moom. Ndax tey nit ki mënoo dëkk ak moom, tey nga def carrière ba jeexal sa carrière, say rakk rakkaan na ci yoonu làmb, na ci ay jafe-jafe, di am ay bànneex, di am ay naxar. Saa woo defee émission di suufal sa askan, di suufal say mbër yi nga xam ñoom nga dëkkal. Te yow ba nga amee doole dëgg-dëgg caare yi nekkoo foon, da nga dem écurie Mermoz. Xaadim Njaay laay waxal, dafa dem écurie Mermoz, dem ba carrière am jeex tag ba deseetul dara, mu ñëw fekk nu caare, ñun bëri caare doon benn, bokk ndey bekku bàyyi. Xaadim Njaay numéro 2 Joos ñoo doon bokk benn lal bu ñuy finaan maa moom. Yaa ngi dégg, Issa Pouye suma mag la, instant maag moom neexawun, mais maa ngi koy baal wax di ko jéggalu ndax.
Yoon dimbali ma rek nga xoolal, noonu nañ bàyyi foofu, wuy ma, noonu nañ wax ci combat bi rek.
Affaire la nan na si combat bi, parce que lépp loo am na lu ko waral quoi, parce que soxor baaxul, Yàlla ñu ci Yàlla musal, soxor baaxul. Bépp mbërëm caare yi muy takk ngemb caare yi, billaahi wala yéene lu bon man baa ma yoon, Yàlla na ma ko Yàlla sama borom wan ko sama njaboot. Bépp mbër buy bëre takk ngemb caare ak kur dëkkul caare sax, su ma la yéene lu bon baa ma yoon, Yàlla na ko Yàlla xappa sama kaw. Kon na rafetal, àdduna amul solo.
Loolu am na solo Ndione, jàpp si rek, nañ bàyyi loolu. Waaw.
Amul benn mbërëm caare yi ma jàppale si combat bi, amul. Dégg nga, amul, xamuñ sax fu ma préparé pour muy leer. Kon man damaa war a bu doon def benn, damaa war a def fukk pour muy leer. Combat bi la dama cee wéet, billaahi wallaahi tallaahi, mais lu ma ci wéet wéet te xam naa ne bu heure bi sifflé sama diggante ak Bébé Diène, sama fula na ma wéetali, sama fayda na wéetali, sama ñaani waajur na wéetali, ak ñi nga xamante ni Yàlla dafa ma boole ñoom, yéen a ma jàmm. Te gëm naa ne bu soobee Yàlla, bu fekkee Yàlla mooy may ndam ak coono ak liggéeyu waajur, Yàlla na ma defal ndam ci kawam bu soobee Yàlla. Lamine, nit da ngay am gëm-gëm. Bari na ay mbër yu bari yu ma nekk dool si làmb gi tey, ba ñu daanoo daan waa danoo seey daw ñameetunoo bëri. Ñii boo leen laajee ñu naan ay promoteur tëgguñu ma, am combat nangam ak nangam, dama dem ba amatul fitu bëre ñoom. Kon nag si Yàlla suñu borom bu dogalee ma am courage ba léegi mën na ci làmb ji bëri. Te xam nga lu fi am fii, njëkk siw moo fi am, soo tur sori, ndax soo tur bu soree ñu jox la âge boo xamante ni amoo ko. Man ama seen moo mag foofu, Issa Pouye rakam la Marcel, ñoom Gris Bordeaux bëri ci làmb ji genn wàll gi ñoo mag foofu pour muy leer. Kon tey jii su ma nekkee ci mbir mi, yow mi nga xam ne bëriwoo, xeexoo, xuloo, yaa ngi xëy utiloo jox ci sa njaboot, nekk sa bopp. Kon man Baye Mandione doo ma ëpp fulla, man mi nga xamante ne tey bëri mooy suma métier. Ne xëyee dem du liggéey pour yóbbul sa njaboot, noonu laay xëyee di entraînement ji, yaa ngi dégg de, di bëre ngir ut lu ma yóbbul sama njaboot ak képp si Yàlla boole.
Ok, adversaire bi.
Bàyyi soxor bi naa si ñëw noonu, bàyyi soxor bi, bàyyi ñaanante bi. Tey bari na ñoo xam ne dañoo ànd ak ay mbër tey, man laa am na ñu doon ànd ak man pour mu leer. Tey ñu xëy bàyyi ma te def ma leen dara, billaahi wallaahi tallaahi. Man képp ku moom sa àndal ku nekk rek, yaa ngi dégg de, ñu bàyyi te si yow la jógee, mais jógewul ci man, ndax man doomu aadama yi ñoo gën a sama bopp. Yaa ngi dégg de, tey ñooñu da nga ànd ak ñoom tey di bëre daanu ñuy jooy, tey àndatunoo yow. Bu nu wéetee xamul boo war boo daanoo xamul luy wax ñëw man lay war kii gisagul dara sax, wax nga yow daa nga ànd ak moom mu bëre daanu. Xanaa kon ba nga ànd ak moom mu daanu waragula woon, warula woon pour mu leer. Yaa ngi dégg, nan bàyyi yooyu, soxorante bi baaxul. Yaa ngi dégg, combat bi dama ko jël en mai, amul benn mbër buy takk ngemba caare bu ma jàppale si combat bi pour muy leer.
Est-ce que souhaité nga leen pour ñu jàpp?
Dégg la ma la wax, soxlaa ma seen jàppale, parce que kenn ku ne xam naa sa position, kenn ku ne xam naa fa nga waxee.
Ahmed Deme suma rakk la, yàlla na ko Yàlla may ndam. Reug Reug suma rakk, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ak bépp mbër bu am combat Thiaroye, yàlla na Yàlla sama borom defal ndam. Waaye ña fa nekk tey, yaa ngi dégg de, day champion bëre ba bëree tunu Xaadim Njaay ñu bëre, yàlla na ko Yàlla fay guddeeg bëccëg mu may oo di ma conseil. Combat bi Mouhamadou Lamine, wallahi si sérieux naa ci trop. Trop.
Sa adversaire aussi sérieux na ci.
Waaw, mais loolu moo ko war. Loolu moo ko war. Dama ñaan Yàlla sama borom, Yàlla may ma ndam ci kaw, mu dellu ci moromam, man ma dem samay morom.
Parce que moom nee na ci mission la nekk. Bango la nekk ci mission, mission lañ ko.
Mouhamadou Lamine, Yàlla ma tim ku dee sa bàmmeel, kooku maa ko pisar foofu, bokkuñu ma ak moom sax. Li ne sama ginnaaw nekku ci ginnaawam.
Bango la nekk.
Déggoo li ma la wax xanaa? Li ne sama ginnaaw man nekku si, maa gën a pour muy leen ne li ne sama ginnaaw nekku si ginnaawam. Maa ko pisar foofu. Kon lu mu bëgg si combat benn war naa ko cee bëgg fukk. Xam nga ñu war na moo leen rey sama combat bi passé ma Bébé Saloum. May dem di bëre ji, Yàlla def ma def soction bi. Accident métti, ñëpp gis ngeen ko. Frein à main bi dugg sama faar gi fii, sama tànk bi képp ci suuf, sama épaule bi dal ci volant bi. Ma am ay blessures yu métti, mais ki tëgg làmba ji daf may jàppale muy Pambay. Te combat boobu mooy premier combat mag bu mu tëgg Kaolack. Tuddee ko Pape Demba bi tey maa ngi koy ziar, jàppale na ma trop, wax dëgg Yàlla na ko Yàlla fay ak ma dem bi tey. Ma xam ne tey jii mbëri Sénégal yëpp ñu ngi Kaolack. Yaa ngi dégg de, ma defee so damaa wàññeeku dem hôpital. Ma jógee hôpital ba, maa ngi jógee hôpital ay minuit dem Kaolack. Imagine loolu. Bi ma xëyee war a bëre toute la journée, damaa tëdd ci basang ba bëre jot, ma ànd ak gars yi dem stade ba. Man xamoon naa ne mënuma bëre, mais bëgguma tas yaakaar, bëgguma yàq laam la jàmbur. Boo xoolee ni ma bëree ko rek nga xam ne man kii du Baye Mandione. Yaa ngi dégg, ndax benn loxo du bëre. Yaa ngi dégg, boo frein bi laal na ma sama tànk ni. Combat boobu ma jógee nag, maa Bébé Saloum moo nax ñu bari nag. Ñu yaakaar ni Baye Mandione dafa jeexal wala dafa ne fin de carrière. Te xam ne fii doomu adama ñun nit nit rek la. Tey bu sa bëñ di métti léegi ku la gis yërëm la. Tey boo amee loxo bu métti léegi ku la gis yërëm la. Kon doomu adama dara xaju si moom. Kon nag man su ma defee accident dem bëri, Yàlla may ma defee sama diggante Bébé Saloum, ma ciy dégg lu ne ba ci ay ñoo xam ñu ma jege lan, ay wax yoo xamante ni foogoon naa ne nañ génne si yeneen gémme ñu dul ñoom. Waaye nag Yàlla baax na, nanu Yàlla may fekkeek tal. Ñoo ñuy wax nan dem ba xam nan fi Yàlla bàyyi, Yàlla bàyyi leen fi ba xam dinañ ma yërëm ñoom.
Ok, léegi ñu ñëw ci adversaire bi, Baye Mandione. Xam naa loolu cri du cœur la rek, mais nañ ñëw ci adversaire bi ak engagement. Non, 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 amul problème, amul problème. D'accord, d'accord, xoola. D'accord, Ndione, Ndione, du ma dagg sa wax, mais dama bëgg ñu ñëw ci adversaire bi, parce que adversaire bi dama la wax ni dafa jël engagement waajal combat bi. Nga gis entraînement yi mu def ba pare, loolu doyu ko, mu dagg bee dem fële nga xamante ne moom mooy Suisse, yokk dooleem pour mën a jàmmarloo ak yow, parce que nee na dafa nekk bango te dafa bëgg a fayul Père Kairé.
Bébé Diène, il faut mu def loolu. Bu def loolu, lan la war a def? Dafa war a fonk combat bi, liggéey bu baax, loolu moo ko war. Loolu far fos la. Ndax dama jël combat bi, ay mbër dëkk caare yi comme man taxaw ne ànduñu si combat bi pour mu leer ñu ma jege.
Benn ci sa rakk.
Parce que sama rakk man Baye Mandione Junior, ñoom ñu ne ànduñu si combat ak yeneen mbër, kenn nekku ne la nga wax ma dégg sama nopp bi. Kon loolu su ma mayul jom, lan moo may may jom? Kon loolu bu mayul Bébé Diène jom, lan moo koy may jom moom? Tey ma jël Bébé Diène ne ma waroo bëre moom, ki doo moroom moom. Tey Bébé Diène bu dégg loolu dafa war a rey boppam si combat bi. Man tamit su ma dégg loolu dama war a rey sama bopp si combat bi. Nga man awma benn promoteur ne ko tëgg ma. Man awma benn promoteur ne ko tëggal ma. Promoteur ñu ngi may dégg, ñoo may oo contacté ma, woo sama ménagère, sa combat diw leen soxla, ñu jubóo, man wax sama ménagère, wax sama staff, ñu tëgg combat bi. Mais ñoom ñi wax ñëpp, kenn ku ci nekk ku ci am combat, yaa ngi dégg, Yàlla sama borom may ay combat nga bëri ba bëri roi des arènes, bëri am lu la neex ci làmb. Mais man su ma carrière la, ñoom seen carrière seen carrière la. Yaa ngi dégg, dama bëgg ñoom ñëpp ñi képp ku ciy wax ku ne, ñi ànd si combat bi, ñi si àndul ñëpp a ci bokk yem dëkk caare yi. Yaa ngi dégg, lii am message la boo xamante ni message bu may gën a dolli jom la, wallaahi, bu may gën a dolli jom la. Su ma la waxee doo gëm combat bi, billaahi wallaahi tallaahi, ñoom xamuñu sax fu ma ko préparé. Caare yi, bépp mbër bi takk ngemb caare laa, xamuñu fan laa préparé combat bi. Te maa ngi entraînement deux séances par jour. Wallaahi sax fajar maa ngi géej. May gërëm ñi may dajal géej. Wax dëgg Yàlla damay daw la mel di physique, billaahi wallaahi tallaahi, ku ma dajal nga xëcc ma dama ñaanal ay paak ay mer ak samay mbër yu mbër may dee ñoom matinal, billaahi wallaahi tallaahi, ku ma gis rek dañëw sukk samay tànk di ma ñaanal. Kon loolu ab sas la. Kon Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Léegi nag fonk nga ko 100, mais nee na Xaalim Mbay, ne Xaalim Mbay la la tudd, nee na nga toog kër ga Sidaat mooy.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.
Ah, moom de dafa xees pecc.
Ah, wax baaxul daal, ñu nag ñoom ñoo bokk ndey baax. Xam nga tey Pël Fuuta yi suñuy mbokk lan. Man mi wax yow nii samay xarit genn wàll gépp ay Pël Fuuta lan, wax dëgg Yàlla, te ñu ngi may ñaanal si combat bi, wax dëgg Yàlla, di ma ñaanal. Ndax àdduna àdduna la, ñoom ñoo jugandoo ci moom Adama Awa, amul Pël Fuuta bi, amul Guinée Bissau, amul lan. Yaa ngi dégg? Moom donc nag Sénégal la juddoo, yaa ngi dégg? Mais Guinée Bissau la jógee, man nag doomu Sénégal laa, fi laa juddoo, fi laa màggee.
Waaye mais moom saf na, saf na saf ci làmb ji, mën na bëre, mën na xeex.
Waaw, mën na bëre, mën na xeex.
Mën na feccit.
Waaye mën na lépp, na jël lépp. Te xam naa ni maa ngi dégg ay message.
Ñu ne moom ndeysaan tegul combat bi fenn pour ñoom dañoo téye Baye Mandione jaar jàll. Ma koy wax ni rek wallahi loolu mu def si boppam amul pour muy leer. Jafe-jafe moo ñëw, jafe-jafe bu ñëwee sa njàmbaar du feeñ. Mais le 13 yàggatul bu soobee Yàlla. Musuma bëre teelu combat musu am, mais combat bi combat bu ma naan teg diglu ko la. Waaw, te bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom.
Ngeen xeex.
Waaw, daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer.
Diène Kaïré.
Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Boy Kaïré da koy xeexloo ak yow.
Lu koy xeexloo man? Boy Kaïré mooy patron am.
Jàmmaarloo ak yow.
Deux fois laa ko daan. Du premier combat laa ko def, dama ko plaqué mu naaw dali fële. Donc suma grand la nag. Yaa ngi dégg. Yàlla na ko Yàlla aar ndax vraiment grand ma jox cër la. Ndax bu ko neexoon mel ni yenn grand yi. Ndax moom dafa bëre ba bàyyi bëre. Encadré ay doom. Yaa ngi dégg. Encadré ay poulain am di sonn si ñoom guddeeg bëccëg. May xool seen entraînement gis Boy Kaïré li mu ciy daj. Kon Boy Kaïré champion la, ndaanaan la. Donc bëre na ñaari yoon ma daan ko. Deux fois laa ko daan, benn ma ko plaqué, benn ma dóor ko tëf bakkel bi mu daw gën dem yoonam. Kon nag tey bu demee bëre ba am ba poulain am ñëw ne da koy fayul. Dama ci sant Yàlla suñu borom.
Poulain bi neen dana ko fayul.
Ma koy wax ni moom du kuy fayul ba kii moom kii Bébé Diène. Du kuy fayul Boy Kaïré.
Mun ko fayul.
Boy Kaïré am na ñu ko war a fayul te ñooñu nan def doucement rek ma pare ci kii après incha Allah.
Xaali Mbay.
Dégg li ma la wax, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Nee na ko toog kër ga.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de incha Allah. Yi muy wax noonu yooyu moom la concerné quoi vraiment. Man dama bëre ba toll fii Mouhamed Lamine kenn musuma dégg suy ñàkk fayda. Kon nag du ma damay bëre ak Bébé Diène rek, ma dañuy fi adversaire bu nekk. Su ma rakk la, yaa ngi dégg, te champion la, gagné la. Léegi mu ñëw taxaw war a bëre ak Baye Mandione rek am fula boobu ak fit boobu rek, man dama ko ci sant di ko gërëm.
Gëm nga ne am na fitu jàmmaarloo ak yow, korante ak yow, ngeen soxante.
Mouhamed Lamine, Yàlla moo tax may wax nag, ku dee sa bàmmeel nit ku ne xam nga sa bopp. Billaahi wallaahi tallaahi mën naa ko may fit ba mu may seen waay kii ñoom ñëpp mën naa leen may fit pour muy leer ak ku dul ñoom.
Fit Bébé Diène.
Wallaahi man bis su ma tiitee rek xamal ne jour loolu may rob yóbbu ma jàmmalaay son ma seen maam pour muy leer.
Fan ngay contacté?
Pour muy leer. Barki seen maam démb si démb feer laa mujjee contact. Te tey dañoo war a dem diine ak sama benn xaritu mbër bu dëkk Géejawaay nag. Waaw, ku baax, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Waaw, kooku ñu ànd di préparé su combat bu ma ak moom te Géejawaay la dëkk. Waaw, Géejawaay la dëkk, mais ku ma bëgg la. Di ma oo guddeeg bëccëg ñuy dem diin ya te entraînement làqu diini malika ya. Ak kos maa ngi lay ziar, kos waroon naa jaar nag. Yaa ngi dégg, mais dama ko moo benn contretemps. Yaa ngi dégg, moo tax ma ñëw te boobay pressing nga ma. Donc yow science yi doon def sa àggale wuñ ko parce que yaa ne da nga xaw a yaakaar ni moo tax ñu arrêté affaire damay na man doylu ma dañuy liggéey.
Mais foog ma ñëw diine nag, diine foog ma ñëw fa de.
Non, bu la neexee ñu dem, bu jógee fi dem dina sans dépasse yow. Man instant bii xoolal xamee ma janj ak joor.
Ñen ngay woo ci combat bi?
May woo suma papa, suma kilifa Tahirou Sarr, di ko ñaanal Yàlla sama borom ark Yàlla sàmm ko, Yàlla taxaw ko barki Seydina Mohamed. Tabaski ji passé dafa ma jàppale jàppale bu am solo ak képp koo xam ne Yàlla boole na ma ak moom. Yaa ngi dégg, li ma jàppale ma jàppale si ñooñu. Kon nag Yàlla na ko Yàlla ar, Yàlla sàmm ko barki Seydina Mohamed. May gërëm borom salle bi bu baax a baax, di gërëm ko su idi. Waaw, ku baax la wax dëgg Yàlla. Ba ma ñëwee salle ba léegi maa ngi fi bëgg a yàgg, mais su ma ñëwee dañ may ubbil bunte yëpp. Billaahi wallaahi taalaa di ma toppatoo gauche droite, di xool ci la ma nekk, di ma nemmee ko ah. Yaa ngi dégg, ak ko su wës. Waaw, wës dafa bougé te waroon nañu ko fee fekk encore quoi. Xam nga heure bi ñëw fi moo tax tey salle bi fekkoon fi ñu bari sax, ak ñi nga xam ñoo entraînement salle bi yëpp, ak soxna si nga xamante ni moom moo ne ci lii tur bi ak Khadija mi nga xam mooy kii quoi. Yaa ngi dégg. Non, sama soxna ma Rose la tudd, maa ngi koy ziar Rose, maa ngi koy ziar di ko nuyu bu baax a baax, muy jigéen ju mën góor, xam nga, di jàmbaar di gor. Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko, njaboot gu ñu Yàlla dafa Yàlla barkeel la barki Seydina Mohamed. May woo bu baax a baax a baax sumay mbokk lébu yi, may woo bu baax nga Medina googu jën kere di bokk naa Medina, maa ko fa ëpp ay mbokk foofu pour muy leer. May woo suma mag, suma lépp Baye Seydi ak soxnaam day Seynabou ak Mañang mu ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen woo ci combat bi. Sama mbokk laa ñu nekk Medina yëpp maa ngi woo ñëpp fépp fu ñu nekk, mooy waa Touba Tivaouane ñëpp, képp kuy bëggee Baye Mandione ak foo mën a nekk maa ngi lay woo. Di woo Souleymane Ndiaye borom SD day nu naataange, yaa ngi dégg, moom la président Macky Sall jox sëf ko. Yàlla na ko Yàlla aar, muy ku ma jàppale, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. May gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax Matar Ba, ministre Matar Ba, ku may jàppale, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Yaa ngi dégg, suma papa Babacar Diop Diagne Baye Mandione Fora, yaa ngi dégg, Serif Assane Fall ak ñi nga xam suma encadrement, suma mag Assane Mañang suma mag, yaa ngi dégg, suma waa Galle ñëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp. Di la wax ni combat bi combat bu sëree ci man la. May oo waa Caaroy Géej yëpp, Caaro yi damaa bëgg ña fa nekk ñu dal tey. Caaro yi amul benn mbër mu fay bëre, billaahi wallaahi taala, ëpp mu supporter amu fa, amul benn mbër mu fay bëre gën maa jàmm waa dëkk ba pour muy leer.
Léegi naa ñëw ñu def dox mbokk.
Amul benn problème, man loolu laa gën a sawar. Man buy def dox mbokk, ñaata yoon la ma defal émission dox mbokk?
Naa ko ñëw léegi.
Kenn ku wax safaan jëmale ci man.
Léegi naa ñëw, man ak yow ñu doog ñu commencé marché ba sa.
Mais may sant Yàlla bu baax a baax rek, xam nga, di ñaanal bu baax a baax suma xalifa gaynde. Doucement, l'émission la quoi, buñ parfait affaire yi quoi, na respecté moo gën quoi. Waaw, def ko set, yaa ngi dégg. May sant suma xalifa Mouhamadou Matar mi Sena Mandione, Yàlla na ko Yàlla sama borom aar. Màggala Tuubaa gi ñu jëm nag, ñoo fa demandoo doon daaw te dinaa daan boy bu soobee Yàlla, ñu àndandoo dama demaat.
Modou Moustapha.
Ci Modou Moustapha, borom frigo yi. Waaw, may woo tamit wax dëgg Yàlla kilifa gu mag muy Sëriñ Abdoulaye Diouf. Wax dëgg Yàlla, salle may entraînement nii Lamine nga fekk ma fii ay weeri weer a ngi nii, wallahi moom ma koy fayal, di ma fayal salle. Su may ñëw salle sa essence ma ne sama oto moom ma koy jox. Sëriñ Abdoulaye Diouf, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla aar ko, barki Seydina Mohamed, ak ko su la ma jëlee di ko fay chaque weer, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay, barki Seydina Mohamed. Mohamed Lamine, dimbali maa bi dagg lii. Gis nga kii góor daggaa ngi kii ba may bëgg, barki Seydina Limam, boobu maa ngi dem géej, boobu maa ngi simb, kenn xamul kuy Baye Mandione. Ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul moo yaayam.
Kon naan fi ngay mujj. Aywa, dama ñëw léegi incha Allah, ñu ñëw caaro yi, ñu def dox mbokk bi, dugg ci sa biir mbokk incha Allahu rabbi, waaw.
See the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
On est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Walay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Smoke screen nation, we control the airwaves, no negotiation.